Koy gis ci kër yi.
Mhm.
Dafa am nag ay vertus, il paraît.
Effectivement Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, aquarium ci explication bu tënk, maanaam boo ko déggee ba fa nekk benn boîte verre boo xamante ne amaana ay jën ñoom ñoo ci dund.
Waaw.
Ci jën yooyu nag, boo gisee ñu ciy dund nag, dafa am ay vertu yu bare yoo xamante ne daf koy jox nit yi. Te saa su ne ñu di ko expliquer, waaye xam naa dañuy dalal kenn koo xamante ne spécialiste la ci loolu la yàgg yëngu. Moom mu expliquer ñu bu baax li nga xamante ne moom moo di solo su aquarium boobu di am di ak kenn koo xamante ne nag dinañu indi li ñu gën a soxal mooy comment le concevoir, parce que ñu bare xamuñu ko d'habitude. Dañ koy gis mais duñu xam nan nañ koy concevoir. Mais daal comme ci tënk ni ma ko waxee woon sànq ci vertu yi rek, buñ ciy wax tuuti le temps am di suñu invité, xanaa ñu recevoir ko mu ñëw toog ci plateau bi, comme ça mu ñëw expliquer ñu bu baax. Aquarium d'habitude, ni ma ko waxee woon, dafay agir ci suñu ay sens. Sens bi nga xamante ne déjà moom moo di la vue, ndax nit bu fekkee da nga stressé, da nga énervé, war a taxaw, boo gisee li nga xamante ne moom moo di aquarium da lay captiver ba lépp loo xamante ne moo doon stress wala loo xamante ne daf lay sonal da nga koy fàtte, ba tax na yow doo dundati benn stress. Moo tax ñuy demander à ce que nit yi di ko am seen biir kër. Bu ñu jógee waat ci loolu, sànq maa ngi doon wax ci
Parce que souvent on pense que c'est trop cher. Dafay cher. Oustaz Pape Hann daf ñu nettali sànq aquarium bi nekk këram, da ngaa mujj rey jën yi.
Waaw.
Wallaay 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 wallaay, sama soxna sax.
Macha Allah.
Soxna Daba. Di ko baax.
Wallaay.
Daa tukki.
Adama la tudd nag.
Waaw, sama soxna la woon. Dañu kii, dañu tàqali ko.
Ah.
Waaye jigéen ju baax ku bëgg Seydina Muhammad.
Wallaay wallaay wallaay, loolu de namel la rek.
Dafa tukki. Dafa tukki bàyyi ma ak kër ga. Bàyyi ak nu mu tudd?
Aquarium.
Aquarium bi. Ne ma fekk man bu ko daan jox lekk ci suba gi. Bu ñu demee ba ngoon dama naan ko jën yi lekkunu te xiif nanu, dee leen jox ñuy lekk. Mu tukki nag wax ma ni ñu leen di joxee ñuy lekk.
Ndeysaan.
Ma tibb ci lu bari defal leen. Ma bàyyi ba ay heure añ, ma ni comme que ñun ñu ngi añ, ñoom war nañoo añ.
Ci yoon.
Ma tibbaat jox leen. Bàyyi ba guddi avant may tëdd, ma ne ah ñii nag war nañu xiif.
Joxaat leen, joxaat leen.
Tibbaat sotti leen ndax yërmande. Pap, 2 fan laa ko def, ñi ma ñëw ñëpp dee.
Ouais.
Wallaahi.
Donc Mado d'abord.
Ndax yërmande tax ma leen nag ñoom duñu lekkee noonu.
Kon balaa vertu yi, waaw El Hadj.
Mais Baye Cheikh, xam nga ku dëkk ca
Ay waay.
Ci loñ.
ca fin nam tudd sa dëkk bi nu tuddati
Fin fond du Sénégal.
Pété.
Pété nga wàcc ko ci réew mi, jox ko aquarium, lu xew yow?
TT, waaw.
Ay waay.
Yow normalement dañ la war a teg noonu rek ngay dugal di génn, waaye waroo.
Mais ñun on veut juste attirer attention sénégalais. Yenn saa yi ñu gis dara, foog ni dafa am ñu ko moom ak ñu ko moomul.
Ouais.
Lu fi am ci lu baax rek, ñun ñëpp ñoo ko moom. Kër goo dugg, Yëmbal, Buun, Parcelles, Wakaam, Dakar Plateau, ku am ak ku ñàkk ci yam.
Dëgg la.
Lu baax lu ne, defe naa ku ne war na koo am ci këram. Waaw, lu fi baax rek mën nañ koo am nag. Waaw.
Effectivement Pape Cheikh, xam naa dañuy dalal rek ki nga xamante ne moom moo di Amdy di ko ziar. Tey nag balaa ñuy wax ci vertu bi, ñun li ñu gën a soxal maanaam moo di niñ koy concevoir ak surtout toppatoo bi, comme li oustaz wax, moom jar na nga gidd ñi bare ñu toog seen kër di seetaan. Amdy, dalal ak jàmm kon.
Waaw, merci beaucoup.
Mhm.
Salaamaaleykum waa TFM.
Mhm.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen remercier ci invitation
Mhm. Mhm.
pour xamal Sénégalais yi lan mooy aquarium, wax leen li njariñam ak lu muy def si biir kër.
Mhm.
Moo taxoon tey ñu déplacé wu woon, ñëwoon ak expérience bi ñu ci jot a am.
Mhm.
Bëggoon a partager ak Sénégalais yi li ñu jot a xam ci ak aquarium.
Mhm.
Tey jii nag ñun ñu ngi ñëw ak Adama, moom tamit muy monter aquarium.
Mhm.
Mu nekk tamit nit professionnel ci métier bi, ci domaine bi.
Ci domaine bi, oui.
Mu nekk métier boo xamante ni nag tey ñun ñi ngi ci développé, ñi ngi ci avancé. Mais actuellement sénégalais yu bari dañ ciy réer.
Effectivement.
Parce que ñu bari jàpp nañ ne aquarium dafa doon loo xamante ni lu naqari.
Comme luxe la déjà.
Comme luxe.
Mhm.
Ak tamit sama papa li mu expliqué léegi ci ci
Naqaree toppatoo.
Ci toppatoo bi. Waaw, toppatoo bi ñu toppatoo jën bi ci biir.
toppatoo bi. Waaye
Mhm.
Waaw.
nga xamante ni loolu tamit dafa doon loo xamante ni lu simple.
Mhm.
Mais boo suivre conseil yi ñu lay jox rek doo am benn problème.
D'accord.
Moom xam naa nag conseil yi ñu ko joxoon daf ko suivre, looloo tax mu am.
Daf ko suivre normalement quoi.
Bari yërmande.
Mais bu fekkee da nga mën a conseiller nit ki en même temps ñuy wax ki nga xamante ne mi ngi concevoir aquarium bi, mi ngi koy defar, comme ça ñoom dinañ ko suivre en direct. Mais yéen lan ngeen ñu mën a jox ci conseil ci li nga xamante ne déjà moom moo di concevoir aquarium, mais surtout appareil yi nga nekk ci biir, lan mooy njëriñam pour nit ki nekk këram xam nan la koy toppatoowee?
Ouais, appareil yi nekk ci biir dafa am ñaari appareil yoo xamante ni mënul ñàkk ci aquarium.
Mhm. Mhm.
Bi ci njëkk mooy pompe à eau.
Pompe à eau.
Beneen bi ci topp mooy pompe à air.
Mhm.
Pompe à eau moom mooy permettre ndox bi di filtrer wu tout le temps.
Mhm. Mhm.
Mooy tax ndox bi du xeeñ.
Ok.
Ba pare mooy tax bépp déchet bu nekk ci biir aquarium bi, moom moo koy génne ci biir aquarium bi.
Mhm.
Conserver ko ci benn boîte.
Mhm.
Chaque 15, 20, 15, 2, 3 semaines nga génne ko, nettoyer ko, delloowaat.
Mhm. Nettoyer. D'accord.
Loolu mooy pompe à eau bi. Bu nekkee pompe à air bi, moom mooy permettre poisson yi mën a nekk sa biir di ci di noyyi.
Mhm. Mhm. Mun a noyyi daal. Mhm.
Mooy permettre tamit bactéries yi nekk ci biir, nga xamante ni moom la ñuy woowee ami des poissons, ñoom tamit loolu moo leen di permettre ñu mën a vivre ci biir aquarium bi.
Mhm. Mhm.
D'accord. Parce que normalement da ngeen koy def ba mu nekk univers u géej, c'est ça?
C'est ça.
Donc géej la ci biir kër.
Ci biir.
Les gens disent que dafa am ay vertus yoo xamante ni dafa baax ci yaram, baax ci xel, surtout quand tu stresses, paraît-il, bu fekkee am nga aquarium sa kër, di ko xool rek mën na am lu mu la jàppale.
Mhm. Effectivement. Mhm. Mhm. Effectivement, Pape Cheikh, et je pense que tey l'exemple est là. Parce que bi ñu defee ay gëstu, il paraît que Amdy c'était quelqu'un de très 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 nerveux. Mais depuis, ça quelque chose boo xamante ne benn métamorphose boo am ci moom ba dafa jaaxal nit ñi.
Ah. Ah.
Parce que foo ko gisoon, il paraît dafa tàngoon xadar, mais léegi il est dafa calme ba, mais je pense que moom moo ñu gën a mun a wax loolu lan la vertu yi tuuti.
Ah. Day tàng.
Ouais, loolu li nga wax nii, xam naa ñi nga xamante ni ñoo ma xamoon avant, peut-être tey buñ ma gisee, ñoom dinañ xam li nga wax.
Mhm, mhm, mhm.
Parce que léegi nii bi ngay wax rek, technicien bi daa obligé yokk volume bu micro bi sax, lépp ci aquarium la.
Ouais,
Kooku de am di la.
Parce que damay ragal du ne patt kon bu ma di damaa ëppal.
parce que ouais,
Parce que naan du ma ci jënd benn, naa ci jënd 10 teg.
Fukk teg ci kër gi.
Kon bu ngeen jékki-jékki gis ma ni patt rek, aquarium bi.
Ah déet, wuy ma, wuy ma, non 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 non, déedéet, wuy ma, bu mu jënd sax benn ndax patt gi arrangé wuñu.
Yow kon jëndal benn sa arrangé wuñu. Waaw waaw.
Waaye xam nga ni sama patt sax wax la nag.
Ah.
Man su ma nee tekk sax maa ngi wax.
Wallaay.
En fait aquarium li indi loolu mooy tey même sax boo gisee benn aquarium mu nekk ci benn salon, bu yow boo duggee si biir salon bi njëkk a def,
Mhm, mhm, mhm.
boo duggee si biir rek dafay attirer waaye sa attention, moo daf lay peser.
Attention.
Mhm,
Boo gisee poisson yi seen déplacement, loolu daf lay dalloo.
mhm, mhm,
Man xam naa sama cas, li tax li ma arrivé, parce que chaque jour saa yu ma xëyee maa ngi ak ñoom, maa ngi fanaan ak ñoom, maa ngi dëkk ak ñoom, ba da ngay dem ba da ngay sentir bokk ci ñoom.
mhm, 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 mhm,
Mais
Madame, tu te sens maintenant poisson, c'est ça?
non, da ngay dem ba sa yow sa lépp day doon jën.
Jën.
mhm.
Ah.
Te tamit dafa am lu am
Nous sommes avec un poisson ce matin.
dafa am lu am importance lu ci am.
Ouais. Aha.
Poisson aquarium ci biir kër dafay yar doomu aadama.
Mhm,
Maanaam ñi nga xam ne dañoo bari wax bari wax bari wax, war nañoo am lii.
mhm.
Non,
Ah.
Ouais.
aquarium da lay yar.
Naqari dara.
Ah. Oustaz Mbadou man lay waxal.
Ak ñi naqari di rek.
Ah, xam naa ni, xam naa daal doguma la sunu soppe bi, waaye daal xam naa ni dóor nga ko benn, waaye dafa mel ne mi ngi la delloo benn.
Mhm,
Fayu na de.
Non non non, parce que yow borom maqaama wax, borom maqaamatul xariri dañuy xallama salima miksaarun, bari na bu muccee wejju waa kon.
Macha Allah. D'accord.
Xam nga am na xam wax na ba dugg ci biir kaso bi. Mbaa yëg nga loolu?
Wallaay wax ba ñu tëj ko.
Mbaa yëg nga ni am na koo xam ne wax na ba bu demee ci waa koñ baa ngi koy tëkku ne bu fi ñëwee ñu rey ko.
Dëgg la, dëgg la,
Ndax wax. Mais comme li kii wax rek ni daf lay yar.
Dëgg la de. Cey wax.
Waaw, day dana wàññi sa wax. Loolu it baax na. Ndax yonent bi nee na man samata najaa. Nee na ku noppi di nga mucc.
Dëgg la de.
Ku noppi di nga mucc.
Dëgg la de, dëgg la de,
dëgg la waay.
Parce que boo xoolee poisson yi seen comportement ci biir aquarium daf lay tax nga boo xoolee ni ñuy doxalee, parce que lu mel ne tey am na nit yu bari yoo xam souvent dañuy il se dit que ni non, man faalewuma kenn, man faalewuma kenn.
dëgg la de. Ah oui, il y en a des gens qui se croient tout permis.
Ouais, mais boo xoolee si biir aquarium nga gis benn poisson boo xamante ni dafay am ay bactéries yu nekk si yaram bi, mënu ko dindi, dafay dem rapproché beneen moroomam, mu ñëw taxaw di ko dindil bactéries yooyu pour mu dañ ci yaram bi, parce que bu dul loolu daf koy indil feebar.
mhm. Ah, liñ naan nit nit mooy garabam, jën jënay garabam.
Donc jën itam noonu la ñuy def.
Yaa ngi dégg?
Mhm.
Bu ko defee da ngay gis ni yow moom dafay taxaw mu dindil ko yaramam li ci nekk te baaxul lépp, moom mu dindi ko, après bu paree mu dem.
D'accord. Ok.
Kon loolu man su ma taxawee di ko gis ci aquarium, dama naan kon comme que jën ak jën ñoom ñoo am comportement bi, kon waxatuma doomu aadama.
Waxatuma la ak doomi aadama. Ak doomi aadama.
Dëgg la.
Ban ndox moo ciy nekk?
Waaye ndox bi si nekk mooy eau douce bu nekkee ndoxu robinet.
Ndoxu robinet ou ndoxu géej la? Ah, ndoxu robinet.
Ndoxu robinet.
D'accord.
Ndoxu robinet lañ ciy def.
D'accord.
Def ci filtration, pompe à eau bi moom mooy filtrer ndox bi. Bu fekkente ne nag da ngay monter aquarium, da ngay monter aquarium bi, def ci pompe à eau bi, mu fonctionner. Su fonctionner 3 semaines, nga dugal jën. Mais bu fekkente ne da nga root tey, bëgg a dugal léegi jën bi, dafa am produit boo xamante ni moom ngay def, moom mooy tax ndox bi am, mooy def, mooy permettre.
Renforcer ndox bi ci li jën bi soxla, c'est ça?
Non, mooy permettre calcaire bi, pH bi. Moom mooy régler loolu lépp ba ndox bi nekk ndox bu pur.
Maanaam buñ la ko installé nii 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 tey, doo ci def jën tey.
Nii nii tey mun nga ci def jën, mais dafa am produit boo xamante ne moom nga ciy def.
D'accord.
Mooy tax nga mën ci def jën.
D'accord.
Mais bu fekkente ne da nga ko def tey te defloo ci produit bi, pour nga am loolu, il faut nga toog 3 semaines pour am loolu.
D'accord. Ku amul moyen peut-être am bu mag bi, j'ai vu que am na bu ndaw boo xamante ni yéen a ngi ko teg ci cuisine Alphie bi.
Ouais.
Ay 10 000, 15 000, tu peux avoir ça, je pense, hein.
Ouais, ay dix comme modèle bi nekk ci table Alphie. Modèle bi mi ngi lépp mi ngi nekk à 15 000 francs.
Ah, c'est bien, c'est bien.
Avant nekkoon na loo xamante ni lu cheroon la, luxe la woon avant. Ñu bari tamit di se di que ni kër gu mu am ñooñu ay tubaab lañ, mais fekk na affaire bi du loolu. Dafa nekk loo xamante ni lu baax la ci kër, lu baax ci dundu doomu aadama. Parce que daf lay permettre nga peser, nekk nit ku dal. Te tamit da lay permettre sa xel di xalaat bu baax a baax a baax.
Ça te permet de bien réfléchir. Mais bu ñu waxee dara, comme par exemple am di xam nga boo demee comme par exemple ay Dubaï wala yeneen dëkk yi, tu vois partout qu'il y a des passionnés de poissons. Comme par exemple boo demee ba Chine, am na léeg-léeg ay bés yoo xamante ne dañ koy jagleel aquarium yi ba nga xamante ne dafay fës. Est-ce qu'au Sénégal fii il y a des passionnés du poisson?
Ouais, fii am na ay passionné.
Mhm.
Maa ngi nuyu sama benn maman, madame Sow.
Mhm. Mhm.
Moom nekk na koo xamante ni ku passionné la ci poisson yi.
Mhm.
Parce que souvent dama koy gis muy ñëw ci man, et pourtant amul yenn moyens yi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais dina ñëw jënd jën, hein, dina ñëw jënd si yow jën ak façon boo xamante ni yow tu te dis que ni mais kii lan la gis ci jën bi.
Mhm. Mhm. Waaw.
Amal na ko njëriñ.
Parce que tellement dafa passionné, dafa nekk loo xamante ni moom daf koy dund, daf koy vivre.
Mi ngi koy dund daal.
Tamit mi ngi may wax ni ma aquarium moom, parce que moom jëkkëram nekk fi, Moodu Moodu la. Mais moom nee na ma sama aquarium moom may remplacer sama jëkkër bu fi nekkul, moom may wéttali.
Daf koy wéttali, c'est bien ça. Voilà, on finit avec quoi, Mado?
Alors, juste la dernière question rek par rapport ak entretien bi, combien de fois on doit entretenir un aquarium? Comme par exemple Pape Cheikh tey bu jëndee, nan la ko war a def entretien bi?
Ouais, entretien aquarium difficile.
Mhm.
Ñu bari dañu yaakaar ne dafa difficile, mais difficile.
Mhm.
Chaque 15 jours da ngay wàññi moitié, dolliwaat moitié, hein.
Chaque 15 jours. Waaw. Moitié. Mhm.
Moitié ndox ou moitié jën?
Moitié ndox bi nekk ci biir.
Moitié ndox.
Moitié jën.
Xam nga da nga koy njëkk a duy mu am ndox na amaana muy fees.
Ah, mu fees, d'accord.
Léegi booy def entretien bi comme chaque 15 jours, da ngay wàññiwaat ndox boobu bi ci nekkoon, renouveler, jëlaat beneen ndox et ça te fait un mélange des deux eaux.
Waaw.
Bu fekkee dégg naa bu baax.
Très bien. Ah, c'est bien, super, super.
Ouais, parce que am na ci ñoo xamante ni souvent dañuy ñëw wàññi, dindi lépp, yaakaar ni de dindi ndox bi yépp mooy li gën.
Defaat ci ndox bu bees.
Or que loolu baaxul.
Te boo ko jënd nag mën nga ko tànk rek.
Mun nga ko tànk, mun nga jël, mun nga ko aspirer
Ak raccord.
D'accord, d'accord.
ak racole.
D'accord.
Ñu bari nag dañuy yaakaar ni pour entretien bi dindi ndox bi yépp mooy li gën, te loolu gënul.
Gënul.
Loolu gënul.
Bàyyi di ci bàyyi toujours même benn, nga génne trois quarts yi, rempliraat mooy li gën, parce que mooy permettre amis des poissons yi du ñu génn aquarium.
Mhm.
Voilà, et on découvre en même temps ñu ngi ñuy defaral aquarium ci plateau bi comme ni ngeen koy gisee. Waaye dafa mel ni suñu ndox mi dafa yéex a ñëw de ba am ndoxu coupé fi.
Mami, mami, may ñu ndox.
Ah, mami, yokk robinet bi na pression bi. Waaw, ay ca no góore demal.
Mais Pape Cheikh, dafa am rek lu ma ko bëggoon laaj: est-ce que jën yi nekk ci biir aquarium bi mun nañu après juraat yeneen jën ci biir?
Bien sûr, am na ay jën yoo xamante ni mën nañu jur ci biir aquarium.
Mhm.
Am na yenn espèces.
Est-ce que jën yi mën nañ koo yaasa de temps en temps boo demee jën?
Yaa aquarium ba teg ba
Maa fiiriir ko.
Waaw, parce que li tax li ñuy ya li yaasa jën, loolu ku xamul moo koy wax.
wóor na. Aha.
Ah,
Mais si une fois nga am benn poisson rek, noonu
kon dootoo lekkati jën.
Mhm.
Doo dafay communiquer, dafay doon loo xamante ni dafay
Parce que day communiquer ak
Voilà.
Tu sais que toi, quand tu n'es pas bien, ton poisson le sent.
Ah.
Et il tombe malade. Mais boo demee ba nekk ak moom, tu commences à le savoir.
Ouh là là.
Mais yooyu yaa sa gëm naa ne boo demee sa kër yaay ji Adja Degen Chimère, da nga fa gis sax lu bébé su ndax yama am day ne.
Macha Allah, voilà.